Xamante ne ñu ci bay jamono ñu ngi ko woowee ay Oustaz Yérim Seck. Xam nga moom fu nekk lay fëlee. Daw ñenn ñi dañ ne woon dafa daw ndax wax jure jëm fi bàyyi woon.
Imam Yirim.
Révélation yi muy faral di def, mu dem benn diir ñëwul, ba tey mu ñëw ne dafa defoon demoon def ji ay defal nit formation wala sax ay nit ay formation, ba tax mu dellusiwaat ndax contrat am bi jeex na foofu. Ñëwaat na, ñëw indi livre bi nga xamante da koo jagleel suñu yonent bu tedd boobu di Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw di décortiquer, oustaz yëpp génn di wax erreur yeeg ne bu xamul na laajte wala nangam ak nangam. Est-ce que war nañ koo toppee lu ñu mel ndax Cheikh Yérim Seck la ñu wax?
Waaw, nabiyen yi moom am nañ concurrent bu saf saf moom temps yi moom vraiment.
Bu saf sap sax, waaw, borom ah waaw.
Oustaz Yirim. Ah, Oustaz Cheikh Chérifou Al Yirimu.
Waaye gis naa benn xale bis gis non vidéo bi dama ko waroon andi Pa Moussa, benn xale bu ndaw bu am ay 5 ans di ko rectifier ne ko du bin.
Waaw, dëgg yàlla, bin moom du bin.
Da nga naan ibnu wala benn.
Xam wala Boo ne woon bintu dinañ xam ne kii la fille de Fatoumata bint Rasoul.
C'est ça. Bint voilà. Waaw, voilà, loolu aussi, mais est-ce que jaruñu ko koy toppee?
Kay Muhammad ibn Abdallah. Waaw, mais toppee wuñ ko, amul problème, amul problème. Peut-être que voilà, intention mu ngi kii rek, na gëstuwaat bu beneen yoone, parce que ba muy bind yeneen livre it noonu lay demee. Bon, gis naa ñenn ñi tamit di ci boole ay kii naan moom ses rapport ak bin bin dafa xaw a doy waar. Mais loolu yëpp na ko lijjanti.
Ay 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 ay.
Ah, man waxuma ko de, gaa yi ko wax.
Ay, góor la nag.
Gaa yi ko wax.
Ah, góor la nag, nañ ko nangul rek. Garaawul loolu, aayul, góor la bu doon kii sax jigéen wala leneen da góor la.
Waaw, waaw, mais est-ce qu'il est qualifié pour ça? Et la preuve mi ngi noonu, nee nga xale bu 5 ans moo koy rectifier.
Waaw.
Mais bon, dafa am loo xamante ne tamit dama ko d'accord ak moom. Yirim da doon wax ci politique, di def analyse politique.
Politique.
Analyser na, analyser na, analyse am yëpp erroné.
Investigation rek lay def.
Yëpp baaxul. Pastef du am 20%. Moo ko fi waxoon te 25%.
Waaw, effectivement.
Erroné. Diomaye du doon candidat. Li moom li mu analyser yëpp dafa daanu.
Du bokk sax.
Waaw, léegi nag boo analyser yëpp nga daanu, da ngay noppi. Effectivement Yirim noppi na.
Noppiwul ne la bërëxal na.
Non, noppi na lu yàgg, déggoo ko.
Ah non, lu yàgg, waaw.
Kon boo defee yi mu def yëpp ci cuune, ci analyse yu bon, da ngay noppi.
Waaw, da nga jàpp ne gàcce la wala defet.
Ah, wax dëgg yàlla, non, dafa am défaite parce que daf ne woon li mu waxoon amul.
Defet.
Donc comme li mu waxoon amul, moom c'était normal mu noppi. Léegi nag boo noppee da ngay xam ne lii du sa domaine. Maanaam analyse politique dokete du domaine u Yirim. Li mu analyser dara baaxu ci. Mu ñëwaat nag jéem a reconstituer wu ci leneen. Xam nga man moo ma gënal Madiambal.
Waaw.
Analyser na mbam Madiambal, analyser na, analyser li mu analyser yëpp erroné, mu bëgg a continuer. Madiambal dafa war a noppi.
Daa am courage.
Waaw, loolu non, loolu du courage. Parce que boo defee baaxul, da ngay noppi. Boo noppee nag jéem a ut leneen looy def. Peut-être que Madiambal xëy na dina ñëw suba di ñu expliquer benn livre ci mécanicien wala ci menuisier.
Ah, changer domaine nga koy yaa koy changer le domaine yow tamit.
Waaw, changer le domaine parce que domaine yi nga nekk, domaine yi mënoo ko. Mais liñ defoon mënuñu ko. Man ndax changer loowu ma kenn domaine, dama ne Yirim li mu def man nangu naa ko.
Waaw,
Léegi nag domaine bi mu dugg tamit daf koo mënut boobu tamit. Na wuti na wutiwaat beneen.
maîtriser wu ko
Bu ëllëgee mën na ñëw nañu wax ci napp gi.
waaw.
Après mu jékki-jékki duggaat ci.
Est-ce que maîtriser na yooyu yëpp tam? Mun naa ne politique rek la mën de.
Voilà, bu maîtriser wul dara nag noppil.
Waaw.
Boo maîtriser wul dara moom noppil moom. Parce que en fait dëkk bi dañoo dem ba ñi warut a wax ñooy wax, ñi war a wax du ñu wax.
Ñooy wax.
Léegi nag comme que moom yi mu fi waxoon yëpp ci ay analyse, ah, nan la waxoon may mun a waxu xale yooyu mooy lan, li fi bàyyi Sonko di li fi yóbbu Sonko dina bàyyi Diomaye.
Dina fi bàyyi Jomaay, du ko fi bàyyi.
Yooyu yëpp nga daanu. Ba donc kon man nangu woon naa mu def retrait, toog dugg ruxus mën a kan xool, xam ne nag wax dëgg yàlla analyse politique bi moom train bi bàyyi na ko fi. Léegi na jéem a xool ci leneen. Mais bii tamit dafa mel ni bëri nay sooxe. Mais comme que ci yonent bi la doon wax, bëgg cee fayul yonent bi ay mbiram.
En tout cas ñëpp d'accord nañ ci.
Parce que loolu non loolu
Contre ndaxte moom daf si doon fayul, revanche la woon loolu, on est d'accord sur ça et que dañ koy soutenir quand même.
y a pas de souci. Parce que voilà, te képp kuy wax ci sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam, ah, dañ lay encourager na nga wax nag loo xam.
Voilà, ay jullit lañ. Ah, mais aussi côté bu mu ko waxee nañ ko nangul.
Mais ban bint?
Non, wax ma du bàyyi bin nag, bin yow tamit nag bàyyi bin boobu noonu nag.
Ah, bint kat, ah, ban côté, ban côté?
Dama ne gis na ah gis na lu ko naqari.
Ah, ban wax yow yaa wax bin bin de. Waaw.
Moom yëg na ko, dégg ñu wax, mu dem bind ngir tontu, ngir jël défense ki nga xam mooy suñu sang bi.
Waaw, léegi nag booy jël défense da nga koy def aussi avec efficacité.
Alhamdulilah.
Laaj ñi xam boo xamul. Loolu tamit dëgg la. Parce que bii nii moom nee nga xale bu 5 ans sax xam na ko.
Ah, billaay.
Man mii nga xamante ne ce n'est pas mon domaine du tout, ba mu naan bin maa ngay ree. Parce que xam naa ne même bu dee li mu bëgg a wax bint lay doon. Te bu boobaa jigéen nga koy wax.
Ndax dëgg na yàlla, góor de moom am na lu ne.
Léegi ibn nangam. Léegi nag yooyu nag foofu gars yi rectifié, Mu jàng ci. Mais balaa mu doon dem di wax ci lu sensible noonu, waroon na laajte.
Xëy na ustaas yi dañ ko fàtte, ñu mu laajoon xëy na ñoo fàtte da leen a rëcc.
Am na ku ma dégg mu wax lu am solo aussi.
Muy lan?
Makhtar le Kagulaar. Mën naa bañ a d'accord lu bari ci li muy wax. Mais li tax ma koy dégg, c'est qu'il est très cultivé, surtout en matière d'histoire yi yonent bi ak yooyu noonu. Da ngay xam ne ku jàngal. Mu ne léegi noonu l'islam yi, buñ ne léegi kii nii mooy défendre yonent bi. Yonent bi lan la jàngale? Képp ku njaaloo dañ la war a dóor 100 yar.
Yar, waaw.
Bu dee am nga jëkkër wala am nga jabar, dañ la war a rey. Mu ne léegi kon kii buñ ko appliqué woon li yonent bi wax, est-ce que dina toog fii di bind? Bon, je sais pas. Est-ce que am na crédibilité Waaw, est-ce que am na crédibilité di wax ci kooku noonu ba wax jooju mën a am impact?
On sous-entend quelque chose, hein.
Mu ne kii nii bu dee condamné nañ ko pour certains faits, est-ce que défendre bi muy défendre suñu prophète bi du ko poser wala préjudice noonu l'islam yi? Est-ce que mënuñ jaar ci loolu? Et cetera, et cetera. Moo tax ku nekk nag da ngay xam sa domaine.
Dëgg la.
Da ngay xam sa domaine te yem ci. Bii moom wax dëgg Yàlla.
Daa xaw a rëcc.
Bon, mais comme que nee na dina jëlaat 6 heures de temps ci télé yeeg yooyu.
Waaw, comme la dernière fois rek.
Bu mu dugg ci bin bi.
Waaw, nañ ko gérer rek. Non, dina rectifier quand même.
Na jéem a xool. Ah waaw, na
Ak ñu mu dédicacé livre bi, xam nga ñu bëri ne certes yonent bi la ko jagleel, mais am na commercial tuuti tamit.
Non, loolu baax na.
Ñu ko Ah,
Non. Non, oui, bien sûr. Ah, jënd temps d'antenne kay commercial la.
Ah.
Mais
Mais dem jiñ nañ ko sax Amadou Ba, nee nañ Amadou Ba moo seen nar a xaru rek.
Amadou na foog ma ne Amadou Ba daa am lu mu def ci loolu tamit.
Poste bee nar a métti.
Ah, moo koy financé. Lu ma ci xam.
Loolu dina
Mais daal, en tout cas daal, intention bi koy tax a jóg, bu dee rek défendre notre bien-aimé prophète sallallahu alayhi wa sallam, Lu baax la.
sallam.
Te it jéem a bind ci moom lu baax la. Wax ci moom lu baax dëgg la. Te it moom it daa baax, te lii mu wax ni effectivement, bon, waxu ci lu bees certes, mais en tout cas je salue l'initiative, parce que xam naa ne tamit li mu wax ci attaque yi nga xamante ne l'islam mu ngi koy subir dans le monde, dëgg la. Ni ñu bëgg a présenter la religion musulmane, problème la, et ce n'est pas vrai du tout. Et que am na dëgg-dëgg ay penseurs yu mat ci àdduna bi yoo xamante ni dañoo jug uniquement pour ne dañuy nësaxal yonent bi.
Yonent bi.
Peine perdue, mënuñu ko. Seen xam-xam mateewu ko. Mag yi ñu foog ne la ñu doon doonuñu ko.
Suñu boroom a ko bëggal boppam.
Mu ngi noonu. Donc ku jóg, ku jóg, ku jóg.
Duñu dugg ci domaine parce que dañuy bañ a bañ ñu def ñu comme bin quoi.
Waaw, non, duñ Déedéet, déedéet, dafa nank nag. Maanaam binam yooyu noonu taxut nag ñu wax li ñu war a wax.
Waaw, wax dëgg na Yàlla.
Donc kon Kooku tax koo jóg.
Ñu ñëpp ay jullit lañ.
Wax dëgg Yàlla, àdduna bi dañ maanaam ay njabootam sax. Mais xoolal li xew Palestine. Xoolal ni ñuy def xale yi Gaza. Et pourtant loolu noonu ay mag ci àdduna bi ñooy jóg taxaw di ko layal. Am na ñoo xamante ne mosoon naa seetaan benn documentaire, ñu ne problème mu terrorisme bi yëpp, nañ dem xooli ko ci Coran bi. Lépp lu radicalisé ñooñu ci foofu lañ ko gisee. Kon Coran boobu noonu la ñu war a abrogé. Ma ne leen Abrogé munoo leen Kooku ba muy jóg jógoo leen.
Abrogé. Ëpp tëlloo. Ëpp na de.
Kon ñooñu noonu effectivement dañu am une volonté manifeste de diaboliser religion d'Allah. Loolu nag ku jóg di ci tontu ak noo ci mënti wax dëgg Yàlla, man damay.
Dañ la koy nang baal, nañ ko baal la.
Amul problème.
Waaw, bu ñëwaatee dina Oustaz Yérim, Oustaz Yérim na daa ñëwaat si ba tey.
Oustaz Yérim, gënal gëstu rek.
Ba muy wax, xam nga moom politique da ko bëgg ci.